TV ci mbiru franc-maçon. Ñoom sax génne woon nañ fi benn vidéo wax ne Dip Doundou Guiss franc-maçon la wala du franc-maçon. Du julli. Gis nañ leen ñuy wax ci usine ciment bi, di wax ne dafa am ay Sénégalais yoo xam ne dañ leen fay liggéeyloo comme ay jaam. Dama leen di suivre, waaye damaa gis ne démb dafa am benn vidéo bu ñu dugal boo xam ne Xalaat TV, ni ma ko jàngatee, defaru ko. Waaw, léegi li muy nduróol mooy ne ñoom Sonko, ñoom Ousmane Sonko, ñoom ñoo defar seen benn vidéo, def ci ay dessin animé, wax ci li leen neex, li leen arrangé, ba pare yónnee ko Xalaat TV, Xalaat TV wane ko. Lii nag ndax ñoom dañu wane Ousmane Sonko mu wax, Ousmane Sonko wax ne moom musul am cabinet boo xam ne mi ngi liggéey ci affaire 94 milliards yi, du Mercalex, du Atlas. Xaar ma tegal leen lii la Ousmane Sonko wax.
Li ñu wax du dëgg. Man awma cabinet bu tudd Mercalex. Donc amul benn cabinet boo xam ne man bokk naa ci bu nekk ci dossier bi. Loolu ku ko wax waxul dëgg te du ko mus a prouver. Benn cabinet laa yor muy Atlas Group.
Ci séddoo bi moo am ay coow ci famille, ñëwaat ni non, le cabinet Atlas.
Benn cabinet laa yor muy Atlas Group.
Ci famille, ñëwaat ni non, le cabinet Atlas moo indi xaalis bi, mais xaalis bi jaawul yoon.
Donc amul benn cabinet boo xam ne man bokk naa ci bu nekk ci dossier bi. Loolu ku ko wax waxul dëgg te du ko mus a prouver.
Waaye lu tax Xalaat TV dugalul audio bi nga xam ne Ousmane Sonko dañ ko wane mu toog ak famille bi, def réunion ak ñoom ci lu ëpp 2 waxtu?
Le dossier, il est très simple pour nous. En tout cas, si c'est confié à notre cabinet, mais on a des atouts. On a des atouts.
Donc amul benn cabinet boo xam ne man bokk naa ci bu nekk ci dossier bi. Loolu ku ko wax waxul dëgg te du ko mus a prouver.
Il est possible de discuter. Ma présence dans le dossier peut être un élément de plus de dissuasion parce que je les connais très bien, ils me connaissent très bien et ils savent de quoi je suis capable. Et en contrepartie, voilà ce que nous demandons comme commission.
Li ñu waroon laaj Ousmane Sonko mooy lu tax nga dem ci notaire, yow sa société Mercalex.
Li ñu wax du dëgg. Man awma cabinet bu tudd Mercalex.
Mais da nga ne woon am nga cabinet.
Gis nga, waaw, xaaral ma terminer. Gis nga, ñun suñu cabinet tuddul Mercalex. Suñu cabinet mi ngi tudd, dama sonn waay, cabinet bi nu mu tuddati sax? Du loolu, du loolu, du loolu. Atlas la tudd, Atlas Group. Suñu cabinet mi ngi tudd Atlas Group.
Ak Atlas ngeen dem ci notaire, ngeen signé ak famille bi ngir ngeen am ci 12 milliards, ngeen am ci 12%. Booy def vidéo, da nga war a def vidéo boo xam ne doo wane parparloo, waaye jàpp di wax ne Mamour Diallo dafa luubal ak 94 milliards. D'abord dafa amul sax, fayaguñ ko. Ousmane Sonko ci boppam wax na ba muy toogee ak famille bi, mu réunir ak ñoom, wax na leen ne leen loolu amul, 94 milliards amul fenn.
Bu nit ñi jàpp rek ni c'est un dossier boo xam ne ay milliards taxaw na, on peut avoir 50 milliards, 60 milliards, nangam. Ne pensez pas que l'État va payer 94 milliards à quelqu'un comme ça. Ça ne se passe pas comme ça parce que l'État ne prévoit même pas d'enveloppe aussi importante pour ay indemnisation. Chaque année dafa am montant bu ñuy voté pour indemnisation, benn plafond la, benn budget. Et je ne pense même pas que ça dépasse 15 milliards ou 10 milliards.
Kon moom xam na ne 94 milliards Mamour Diallo jëlu ko, jëlaanu ko, moom xam na ko. Te Mouth Baat mi nga xam ne Walfadjri la nekk, nekk Sidy Lamine Niass, yàgg sonnal gouvernement bi, yàgg dal ci gouvernement bi, journaliste bu xarañ la, moom génn na dal ci Sonko, nee na moom yor na document yi yuy wane ne mi ngi firnde yi Sonko ba mu demee ànd ak famille dem ci notaire, mu dugal ko, wane ko ci journalam bu ñuy wax Dakar Times. Loolu barki démb rek la. Ndax Mouhamed Fall ak receveur bi ñoom ñoo wax 94 milliards nañ ko fay Tahirou Sarr, du Mamour Diallo. Mamour Diallo bokkul ci commission bi nga xam ne mooy joxe 94 milliards yi. Gouverneur bi ak receveur bi ñoom ñoo ko ne defaral kayit yi ñu fay Tahirou Sarr 94 milliards. Te Mamour Diallo gisul xaalis, gisul 94 milliards. Juge bi dafa ne Tahirou Sarr moom suuf si. Famille lébu yi ñuy wax ci waa Xalaat TV di wax famille lébu yi ñoom moom suuf si. Juge bi 2018 wax na ne famille lébu yi ñoom ba leen Tahirou Sarr fayee 2 milliards ak 500 millions, muy 2 milliards 500 millions, 2016 la leen ko fay. Seen avocat toog bu ñuy wax Massata mu signé. Man seen bopp am naa ci famille bi koo xam ne xam naa ko, dëkk mi ngi Europe. Wax ma loolu, mu ne papam fay nañ ko ci ba mu tabax ci kër. Mu ne ma Ak Tahirou Sarr ay xarit lañu, ay xarit lañu. Ñoom dañoo gërëm Tahirou Sarr. Famille boobu dañoo sonn lu mat 40 at, 1978 ñu topp ci suuf soo xam ne dañ ko nangu, di ci topp, di ci topp, fay ñu leen ci dërëm. Ñii génn àdduna, sët yi ñoo am chance. Tahirou Sarr ne leen: comme yéen da ngeen sonn, amu leen xaalis, amu leen ci dara, kaay ma fay leen ay milliards, après ngeen bàyyi ma ma topp gouvernement bi. Risque boobu mu jël nag moo tax tey mu am chance ñu war ko ci fay 202 milliards, du woon sax 94 milliards. Gouverneur ñoom ak receveur bi ak ñooñu waa commission bi, ñoom ñoo ne ko léegi bàyyi ñu fay la 94 milliards. Mamour Diallo gisul xaalis, gisaanul xaalis. Mamour sax dañ ko war a gërëm, ndax moom ci loolu fexe na ba Tahirou Sarr fay nguur gi 1 milliard ak 25 millions ci impôt. Mamour Diallo dafa dugal xaalis, génnewul xaalis.